Bienvenue sur notre chaîne YouTube, le meilleur de l'actualité africaine et internationale. N'oubliez surtout pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification. Allez, on commence.
Dani, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar, soxna si.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax, naka yi tey?
Dani, tey dañuy waxtaane li nga xamante ni moom moo di élection locale yi. Umpale woo ko ni démb la woon. Mu ubbi si li nga xamante ne moom moo di violence, te mën nañu tamit dafa terminer ci violence. Kii di Ahmed Aïdara, ñu gis ne que dañu saccagé këram ba di fa dóor li nga xamante ne moom moo di balle vraie. Ñu koy jiiñ waa Benno Bokk Yaakaar pour certains. Lan ngay wax si loolu?
Man nag, politique sama xalaat da cee bëriwut, ndaxte daanaka dama cee nekkut à 100%, maanaam dese naa cee xuuse. Waaye li ma ci wax askan wi daal, ñoom ci benn fulla bi ak benn fayda bi, toog seeni kër, bu voté jotee ñu dem voté yi en tant que citoyen. Waaye di ca xuloo, di ca xeex, di ca sànnante mën naa ñàkk, ndax ñaar ña ngi ciy gis ñu ciy xuloo, di ca xeex, di ca sànnante, duñ doomi politicien ba du wala seen waa kër wala kennam, duñ ci lenn. Ay jàmbur lay doon, ñu leen di jox ay tiset ki 400, ñuy dem rayante di def naka su dul noonu. Sama maam nag daan wax ñaari baat yi: politique ak campagne. Ñaari baat lay tekki. Politique woto bu paat la, kan bokk di puus, bu tàkkee ma dem bala fi. Politique woto bu paan la, kañ bokk di puus, bu tàkkee ma dem bala fi. Déglul baax li ma lay wax.
Maanaam war am ci
Ay baat laa la wax, yaa koy firi. Politique woto bu paan la, kan bokk di puus, bu tàkkee ma dem bala fi. Campagne mooy kaay jàppale ma, ma gën la, li ma bëgg su ma ko amee, soo ma soxlaatee yaa ma fekk si mbaan daje. Noonu laa gisee politique man. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Nan nga gisee politique muy la am solo, mais est-ce que tamit jeunesse bi warul ñoo xoolaat seen bopp, ressaisir, ndaxte ñu lay utiliser di la yàqaloo ay kër yoo xamante ni si politique bi dafay jeex du jour au lendemain tamit loolu?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek. Politique ka cay xeex ak xuloo du kii, du doomi politicien ba wala jarbaatam wala nangam, ab jàmbur lay doon rek, ab koo xamul si ab dani moton bu xamul dara, ñu jël 400 ko tiset jox ko, ngay rey sa bopp. Mën naa ñàkk. Boo nekk cim réew da ngay def loo xam ne da ngay yedd sa bopp, ndax boo yeddu sa bopp, def sa bopp nit, bu yàggee da ngay nekk daanaka yàgg mala yee yem. Mais da ngay def yëfu citoyen, yor sa carte, bu élection jotee nga dem kala doy nga sànnil ko ko, nga ñëw toogaat. Ku lay foo woo ci xeex ak ci xuloo ci kii, nga ba ko fa te dox ci jàmm.
Naka nga gisee élection yi démb? Jàll na ci transparence ak sérénité selon yow li nga analyse?
Yàlla xam na ne lu ma la ci wax waxuma dëgg, ndax daanaka li ma ci topp bëriwul.
Kon voté woo daal?
Man fa ma féetee da war faa woote muy ca Touba ga, ñun ci ndigal la ñuy wëy. Maire yi daanaka sëñ bay jël ko ko neex rek, ka ko doy teg ko ca bopp ba. Ñun ñëpp ci kàddu sëñ bi la ñuy dox. Waaye fii waruma fee woote, xaw ma nu mu fiy doxee, ab doxandéem laa fi rek. Yaa ngi dégg, Touba ga ma dëkk, ay élection maire rek nangam, dañuy jël que ni jël rek, sëñ bi teg ko ca kaw, ñu ne acca ñu doxal.
Ana ban conseil nga di leen jox jeunesse bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog maire te toog bees?
Jeunesse bi daal, li ma leen dox, ñu jàngut xam-xam wala ñu liggéey, ndax boo jàngut amoo xam-xam, amoo yàgg golo gu mënta yéeg a yem. Waaw, loolu mooy kat nañ jàngi, ñiy liggéey liggéey, Sénégal mën a jëm kanam. Ndaxte Sénégal dañoo jël lépp wékk ci gouvernement beeg politiciens yi yooyu. Lu tax loolu? Nañ liggéey. Am na yeneen réew yoo xam boo laajee citoyens yi ña fa dëkk, ne leen premier ministre ba nu mu tudd, xamun ko, wala ministre nangam yi xamun ko, toppatoowuñ sax ay gouvernement ak ay nangam. Dañuy dem liggéey ne ci la leen war a. Mais loo wax ñu ne gouvernement bi nii nangam nangam nii naa xiixaa xaaxee, loolu da lay indil ay bitiri ngolañ rek.
Wala moom mooy la.
Mooy da lay yaa ma gën a xam.
Merci beaucoup.
Bienvenue sur notre chaîne YouTube, le meilleur de l'actualité africaine et internationale. N'oubliez surtout pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification. Allez, on commence.